Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement lim nangu ak lim bañ. Loolu nag dafa ak a métti nag di filmer di reporter, waaye man nag sama classe yi tàmm nañ ko, waaye noonu la méttee nag. Waaye ki nga xam ne mooy Pata, Pata dese na ko ñaari combat. Bu combat bi jeexee ba sa topp ci la Pata di war a bëre ak Franc. Waaye Fils de Pape Mor Lo ak Fils de V, arbitre bi sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Ñaari mbër yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom, da ngay lewtoo ñoom ñaar. Fils de Pape Mor Lo, Fils de V, da ngay lewtoo ñoom ñaar. Fils de Pape Mor Lo, Fils de V, ñoom ñaar. Ndaama la ak njool wala digg nit ak njool, ndax Fils de V gàttul noonu. Waa neexoon nañu ci côté poids. Waa tey waaw, Pape Mor Lo moo gën a xees. Pape Mor Lo su ma juumul bi bi nekkul ay troisième combat am fii. Waaw, assisté naa fi ay combat am, mais noonu la mënee bëree. Attention, Pape Mor Lo, Fils de V, Fils de Pape Mor Lo, Fils de V. Ñu ngi noonu, ku ci nekk jàpp nga sa moroom, ku nekk jàpp nga. Attention, attention, Fils de Pape Mor Lo, ah, Fils de V mi ngi jéem a tenté action. Fils de, attention, Fils de Pape Mor Lo fàqal na ko, génn nañ, buux nañ wala génnuñu. Attention, ah, combat bi ba du jeexee fii. Attention, Fils de Pape Mor Lo takk nan la, takk nan la, Fils de Malo takk nan la. Ah waaw, arrière na génn. Ci lamb la bokk, daw ba génn ci lamb la bokk, ci lamb la bokk. Bu la jekkee nga jege saako yi génnal, jël avertissement sa moo tere di moo gën moo tere nga daanu. Mi ngi noonu, jël na benn avertissement moom Fils de Pape Mor Lo, jël na benn avertissement. Fils de Pape Mor Lo moom lañ jàkkaarlool, moo ngi moo ngi lu fettali, waaye Fils de V moo ñëwoon ginnaaw, moo ngi moo ngemu Lagos yi, waaye tasof ci moso bu bula. Waaw.
Laa la wax, élection yaa ngi ñëw, nañu jàppale seen mbëru koñ yi. Waaw, bu ñu xeeb kenn.
Soxla booy maa la ko wax. Waaw, mi ngi noonu de, ndeysaan. Nee naa la Kan Production moo ñu fi woo tey, ndeysaan. Pape Mor Lo, Fils de Pape Mor Lo jël na ko. Attention, jàpp na loxo ba ba lekk ko, téye na ngembu. Ku ci nekk am nga benn loxo ngembu, ku ci nekk am nga benn loxo ci ngembu. Waaw, Roland sax moo gën a gudd. Attention, Fils de V la bëgg a def. Fils de V ak Fils de Pape Mor Lo ñoom ñaar. Ndeysaan, doomu pël bi yaakaar naa mooy tuus na le moom grand combat bi. Attention, Fils de Pape Mor Lo, Fils de Pape Mor Lo ak Fils de V ñoom ñaar. Waa jéemuñu dara.
Boo tantee action mu bañ, nga tantaar ko mu bañ, mais jëmal changé.
Loolu mooy seen problème, dañuy jël benn action, une action boobu ñu bëgg tenter 10 fois.
Ah vraiment.
Te loolu mënul nekk. Boo bërewul góor koy bëree.
Ah, jigéen.
Ah, lamb ji de góor ak góor la ñuy boole, jigéen ak jigéen. Yow moom bëreetoo. Xaaral ko eh booba doo ma jël soxnaa ngi fi. Fils de Pape Mor Lo ak Fils de V, damay xalaat bala maa dem si sonn naa ci taxaw bi. Fils de Pape Mor Lo, Fils de V. Fils de Pape Mor Lo, Fils de V, ñoom ñaar ñu ngi noonu. Jàppante nañu ñoom ñaar.
Jàppante bi yàgg na nag. Waaw. Attention, Fils de Vieux lan la bëgg a def? Waaw, ay célibataire lañ. Waaw, amiin, Yàlla baax na, Yàlla mën na lu ne. Man amuma moom, man moom amuma moom, man célibataire bu mag laa. Attention, Fils de Molo, Fils de Pape Mor Lo mu ngi koy jéem a buux, rëpp nañu, jugaat nañu, mayu ko ko. Arbitre bi waa na la ci digg géew bi. Jaajëf. Léegi tolloo nañ avertissement yi, tolloo nañ avertissement yi. Ñan booy waa tiktokeur yi? Waaw, tey moom doo live TikTok, c'est la mi-temps. Waaw, booba production mi ngi noonu, bëri nañ ba mi-temps. Mi ngi noonu. Ndeysaan, mi ngi noonu, commentaire yi maa ngi bég si yéen bu baax. Ndeysaan, Suzanne Sylla, maa ngi lay bégee. Ndeysaan, Caatu Escobar ñëwagul, Caatu Escobar ñëwagul. Mbër mi amul droit génn géew bi même buñ bi temps loolu la arbitre bi di wax noonu. Caatu Escobar huitième combat la war a bëree. Ndeysaan, Pape Mor Lo moo nekk ci géew mi noonu. Bébé Laurent moo bëree, moo war a bëree neuvième combat bi. Boobu ñëwagul. Ndeysaan, Fils de Pape Mor Lo ak Fils de Vieux ñoom ñaar. Fils de Pape Mor Lo ak, waaw, bëri nañ 5 minutes. Ku ci nekk am nga benn avertissement nag. Waaw. Non, du ko àgg sax, incha Allah. Tabaski 2027 nga wax.
Ah waaw.
Yow kon comme waxoon Tabaski 2026 rek, alhamdulilah. Non, 2027 kay li léegi tee rek dama am ci projet yu ma nekk, projet boobu léegi mu mag. Projet boobu matee rek takk soxna bi ñëw. Ñaari xale yaa ngi noonu. Yow nag yaa ngi may jéem a jaxase nag sama téléspectateurs yi. Xam naa sama téléspectateurs yi dina xam ne man célibataire laa.
Ah waaw, mais célibataire moom ah jarul sax di complexe.
Waaw, non, mais non, jarul complexe, du gàcce parce que ñëpp a ciy jaar. Non, du gàcce de, ñëpp a ciy jaar. Du gàcce de.
Sa bopp yow yaa jël si am soxna.
Non, mais du gàcce.
Non, mais xam nga tey am na ñoo xam ne
Mais nit ku nekk am na situation. Parce que waaw, nit ku nekk.
Mais situation nag xanaa xamoon ko tax soxna
Non, du question financière.
Ah non.
Man du question.
Ba mën ci dund.
Non, man Non, yow comprendre non de.
soxna Yàlla day ubbi lépp.
Situation bi ma nekk du ko nekkul situation financièrement.
Waaw.
Non, man bu leen jabar nii am naa lu ma ko yoree man. Waaw.
Mais kon léegi ban situation la?
Waaw, mais dafa am lu tax rek nekkul lépp lañ mën a bu micro bi wàccee dinaa la wax. Non, wallahi bu micro bi wàccee mën naa laa wax te bu ma la expliqué nga comprendre. Non, ma la expliqué nga comprendre. Bu la expliqué rek nga comprendre. Ah mais Yàlla moo ko tuddagul rek.
Non, mais xam nga Yow tey nit ki da lay gis ruus la.
Wallahi Yàllaa ko tuddagul. Billahi Yàllaa ko tuddagul. Yàllaa ko tuddagul. Jéem naa Waaw, mais jéem naa mais def na mais.
Am na lu Yàlla def si yow. Soxna tamit da ngay motali
Mais suñu borom kenn ku nekk bind na sa
Li la war lépp Yàlla jox na la ko.
Waaw.
Lan mooy tax nga bëgg cee xaar Yàlla?
Dara.
Xëyal suba di dem ba xam.
Waaw.
Déglu ma.
Waaw.
Mais kenn ku nekk xanaa waxuñu Yàlla mooy bind.
Mooy bind.
Kenn ku nekk fa la nga war a am.
L'homme propose,
fa nga war a jaar.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne ñu ngi am na ñoo xam dinañ dund ba dee te duñu am jabar. Am na ñoo xam dinañ dund ba dee te duñu am jëkkër. Non, attention. Fils de Pape Mor Lo. Fils de Vieux, Fils de Pape Mor Lo ñoom ñaar. Kalba Kalba. Fils de Pape Mor Lo, Fils de Vieux.
Xatar bi la wala, xatar bi la wala, caxabal ba, xatar bi la. Eh waaw waaw, daanu na. Fils de V daanu na. Fils de V daanu na. Fils de V ndeysaan moo tax action waaye moo daanu ndeysaan. Combat xale la woon ndeysaan, mais xale yi war nañoo bàyyi ba seen mbëri daane ñu daw dugg ci biir géew bi.
Non, mooy loolu, beneen yoon mooy daax, beneen yoon mooy daax.
Am demal demal am joxal ma ko. Eh Fils de V, oh.
Matu Matu, non, ba am bàyyi. Xam nga la moo tax, xam nga la moo tax Matu, man dama am ay mbokk yu ma mën a jàppale. Matu, waxoon naa ko fii ba ma bëree of li ba pare, sama yaay taabal lay teg te dafa am ñu ko mën a jàppale. Wër na alxuraan, man wër na yàlla, ma koy wax, football laa gën a mun ko bëree, dama koy waxaat. Samay rak, wër na yàlla, ñooy fee toog, ñoo ma dàq bëree fuuf, wër na alxuraan. Mais bu tere meer bi moo tax sama yaay dafa sonn, dafa sonn si man, billaay wallaay. Léegi xam nga la laay def? Ba ma dem ut liggéey, liggéey jàppale ko. Sama tigéey, sama portable dama ko tayle, barki leeru alxuraan, barki Alaaji Fallu Mbàkke, billaay dama ko tayle. Bara Matu, waaw.
Dinaa jàpp bu baax a baax.
Waaw, baax na, incha Allah, waaw.
Incha Allah dinaa ci jàpp bu baax. Billaay.
Dañuy indi segmenté, dañuy indi ndigal te Grand Médine ñoo soxla ndigal. Yow ak segmenté bu leen dof, dañoo soxla lamb yi de, barki alxuraan. Grand Médine dafa war a yënguwaat quoi, dégg nga? Bara Matu, jàmm si yéen.
War a wax ci micro.